Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Ñibbi Jongwaar bi lay wax. Waaw, damaa ñibbi sama Jongwaar kay, damaa ñibbi Jongwaar, dégg nga? Waaw, leer na.
Loo bëgg a xam ci loolu, da nga comprendre
Non, jàmm gën. Dégg naa la, taxawal, dinaa la leeral léegi. Jàmm gën sama xol la. Waaw, mais jàmm gën dañ ma yaakaar ma nekk seen biir. Man jàmm gën, hôpital jàmm gën laa juddoo, foofu laa yaroo, foofu laa màggee. Mais man sama cosaan séeréer la. Te boo xoolee 3 ans passé, boo xoolee ni mu mel si banlieue bi, am na ñoo xam ne boo leen waxee ne Siteu kii séeréer la, duñ ko gëm. Yàgg naa dugg si oto, nit di wax séeréer, nga yaakaar dégguma séeréer. Waaw, mais il est temps ma ñibbi pour wane ne man dama bokk ci askanu làmb, ci famille làmb laa bokk. Looloo waral ñibbi bi. Mais teewul, waaw, jàmm gën li ñu bëgg rek laay rooti ji. Waaw, dégg nga? Waaw, jeex na.
Bon, doon wax ci cadre làmb, ma ne ko ñun bàyyi na làmb bëre, mais bàyyiwul làmb. Fii ak ay fan yii dinañ am lu ñu xalaat ay projet yu bëri yoo xamante nii dinañ ci jéem a dugal suñu loxo ci affaire làmb. Làmb da ngay bëri rek quoi, xam nga bëri rek yemul ci làmb. Tey boo bàyyi ba tamit say rakk yi, say ginnaaw, say xarit, say nit ba monde làmb yëpp, ndax tey jii boo dee bàyyi làmb, ñëpp say nit lañu. Képp ko xam ne mbër nga rek, say nit lay doon. Waaw, mais am nga féete nag, am nga foo dëkk, am nga foo féete, mais da ngay jël ñëpp def leen seen njaboot, def leen seen nit, def leen seen waay quoi. Fa laay waxee.
Le fait que Papa Sow créé Jàmbaar Wrestling Academy, bëri benn combat rek bàyyi, te bi nga ko créé presque rakk yëpp ñu rejoindre la, ku mel ni Gora Sock, ku mel ni Franc ak yeneen booy. Boo xool Parcelles, presque da nga naan amatul écurie, benn écurie la muy Jàmbaar. Teel a bàyyi bi tam, est-ce que du leen découragé?
Non, du leen Du leen découragé loolu, ndax bon, bokkuñu ay génération man ak ñoom.
Wala waxtaan nga ci ak ñoom ba dégg?
Ñoom ñu ngi judd ay 94, 93, ay xale lañu. Ñu doog a dugg ci làmb. Ñoom nag ñu ñëw ci man, dama war la ngor, dama war ngor, war ma jàppale. Kon tey jii lépp lu ma doon def si ñoom benn rek, su ma demee bàyyi ba war naa def si ñoom fukk. Fa laay waxee rek, pour am lu ñuy ragal booy mbëru Parcelles yëpp, rawatina nag mbëru Parcelles yëpp nag, bokk jàmbaar ak bokk jàmbaar. Képp koo xamante ni gis naa ne daal yow doomu Parcelles nga, am nga yéene daje, maa ngi sa ginnaaw à 1000%.
Bàyyi daal jàmbaar.
Am naa ñetti question. Benn bi dama koy njëkkee ci Papa Sow. Papa bokk na mbër bi ëpp ay combat, 34 combats, 23 victoires, 9 défaites, 1 sans verdict, benn match nul. Siteu 17 combats, 12 victoires, benn sans verdict, ah, ak leen ci défaite. Sans verdict mooy contre Papa Sow le 5 décembre 2021. Lamine bàyyi mu liggéey, maa ngi leen di béggee bu baax. Ah Papa, bu ma ñëwee ci yow, sa palmarès, Papa, dañu gis nga bëri loo xamante ni keroog daan nga ko bëri di ci daan ay nit. Papa da daan jël tànk bën la jaar ci sa falan jàll wër la ndombo xalab la. Papa da daan jël sa tànk ba nga ne noonu la mu bàyyi ko daw laxu ci sa ndig fiti ak yow daan la. Loolu lépp gisuñu ko te am nga loolu. Ah Papa, bi nga jëlee tànku Siteu la nga daan liggéey ci yeneen mbër yi di ko réussir, lan moo tax liggéeyoo ko fa? Lan nga gis ba tax mënoo koo def? Nga jékkee-jékki rek jël tànk weñ te bien vrai que nag daanaan nga lu ne, bëri nga ko lu ne, daane nga nit Papa, macha Allah. Waaye keroog lu tax gisuñu loolu nga xamante ne daan nga ci ay mbër? Ma ñëw ci Siteu. Siteu, sa combat yi nga xamante ne am nga ci yëpp, xale nga macha Allah, waaye ndaanaan nga. Dañu daan gis li nga daan bëri tey, li nga indi keroog da nga indi beneen facette boo xamante ni bu dul entraînement, yaakaar naa ne mësuma gis nga bëri ko ci làmb. Keroog laa gis nga bëri ko. Mbër bu toll nii Papa Sow daw rek ne coppet sa tànk nga bàyyi ko fiti ak moom. Papa daal di daw ngóobu la mel ni lu lay wañ, nga bàyyi ko ba ñëpp ne Siteu nag na bay dem, nga daw effacé wu dóor ko tànk weñaaroo ak moom. Facette boobu nga indi keroog, loolu liggéey la wala lu mu demee noonu? Beneen bi ma ñëw ci Mansour. Mansour, di leen féliciter yéen waa Jàmbaar, mais dañu gis ne deux grands combats yi ngeen def yëpp mbëru Jàmbaar ngeen jël. Ndax pare ngeen pour jël beneen grand combat boo xamante ni ñaari mbër yi du ñu nekk Jàmbaar wala déet? Bien war que nag kuy xaram di ca jaayu barke ba yaay borom. Jàmbaar ngeen wax te écrit Jàmbaar Wrestling Academy, yaakaar naa ne moo jur Jàmbaar Production.
Loolu laa amoon loo xamante ni dama koy kii. Am na beneen lu ma fàtte woon ci Papa, waaye Lamine naa ko wéccax foofu. Ñu bëri itam dañu yóbbante, dañu ne Papa bi mu jógee bi Siteu rëppee ba mu jóg rek war woon a daw jël tànk, dafa war na fette gauche droite. Loolu la Papa war a def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ci jub ci suñu Borom subhanahu wa taala la, lu ci dëng ci man la, mënuma ci yaatal sama professeur a gën a.
Waaw, ndax làmb la. Xam nga làmb moom ñëpp lay xaaree benn prise, da nga koy bëtt war ko ndoom, bëtt war ko ndoom. Mais Siteu li ma def def naa ko. Siteu loolu bu ko defoon day daanu. Li desoon ci bëre bi moo ci desoon bëre, dem na ba jegg, li des mooy téye si ngemb li sànni la, soit ngeen jaax wala moom mu daanu. Loolu moo am ci bëre. Waaw, naa am jàll ba jël bu rëy ak leen mu ne mu tax bu Siteu jógee jóoroo ko gauche droite. Mais làmb du xeex rek. Làmb am na foo xamante ni temps xeex sax amu fa. Siteu foofu boo xeexoon da lay song, ndax bi mu jógee automatiquement dafa ñëwaat, automatiquement dafa ñëwaat. Action bi dafa gaaw ba nga xamante ni bu ñëwee boo ko yëngoo moom bu mu jógee automatiquement jugul ba jeex. Siteu bu mu jógee jugul ba jeex, dafa jóg rek enchaîné waat. Soo xeexoon, boo xeexoon foofu da lay foog ba taxaw fi la lay teg sànni ci biti, loolu sax sànni ci géewu làmb. Li des mooy am na foo xamante ne làmb nag bëre doon nañu wax, mais nekkul xeex mooy lépp. Am na foo xam ne xeex xaju fa. Man loolu laa gis quoi.
Waaw.
Loolu laa ci li mu bëri.
Gis nga li nga bëri, dama gis ne Papa du mun a jëlee li nga xamante ne def ko ci du entraînement ba ñu la gis nga bëri ko ci arène foofu mun a yegg ba daw doo ko gis ko. Loolu waaye la wala.
Loolu lu naturel la ci man rek. Waaw, dafa naturel ci man rek, parce que waxoon nañ loolu, waxoon nañ loolu. Moom waxoon na daf may song, ma ne ko man boo fi ñëwee di fi fekk lii. Kon préparé woon naa, samay mbokk préparé nañ ma, mais dafa nekk làmb. Xam nga làmb, làmb rek la woon. Yàlla moo ma may bis boobu ci kaw Papa mi, Yàlla moo may ndam ci kaw, ma sante ko Yàlla loolu nag. Waaw, mais pour man instant bi man leneen lay xool. Waaw, Papa dama koy masawu, nit ak gëm-gëmam te ko si jàppale. Waaw, nit ak gëm-gëmam te ko si jàppale, parce que fii ku am yéene ku nekk fii boo sañoon Papa Sow doo bàyyi, du bàyyi la. Man de bëgguma ko, te su ma sañoon doo sax wax. Waaw, bu demee ba gis ne dafa war a bàyyi rek mu bàyyi. Waaw, mais Papa champion la, te man tamit jamono jii moom mënuma wax lenn lu dul si Papa lu rafet, lu dul wax bu gàtt, jéem a xool li nekk sama kanam, parce que sama yoon li des dafa sori te xaw ma lan la. Waaw.
Waaw Mamadi, dégg naa sa question. Bon, da nga ne deux sorties yu Jàmbaar def yëpp ay mbëru Jàmbaar Wrestling ñoo ci bëre. Ñun exclure ñu tey bëreeloo benn grand combat bi nga xamante ne nii du mbëru Jàmbaar Wrestling moo koy bëre, parce que doone si làmb laa nekk, nit ñi rek laay tëgg. Tey am na nu muy demee, dinañ tëgg yeneen combat yi nga xamante ni mbëru Jàmbaar Wrestling du ci bëre. Mais li may wax mooy feuille de route bi mooy même grand combat bi bu nekkul mbëru Jàmbaar Wrestling wala mbëru Parcelle, combat yi topp dina am cinq wala six combat yi nga xamante ne nii tey waa Parcelle ñoo ciy bëre. Parce que comme li may wax rek, ñun loolu la ñu bindoo, bu ñuy commencé loolu la ñu wax ni noonu lay demee. Tey boo demoon tey ba monter combat Siteu ak keneen, da ngay jël ay mbëru Parcelle nga bëreloo leen ci combat yi ci topp. Loolu moom mënul ñàkk, parce que dañ koy wax rek mu leer. Ñun buñ koy def dañ koy commencer par waa Parcelle. Léegi nag dañ leen wutal adversaire, ñoom nag ñoom ñooy bëre ak ñoom. Di wax ni rek Lamine, dafa am loo xamante ne dama dégg Fallou Ndiaye wax ci keroog, il faut que ñu rebondir ci un peu, parce que nee na làmb ju toll ni Papa Sow Siteu gisoo ci sponsor, c'est pas normal. Ñun lu ñuy def defaluñ ko suñu bopp. Ce qui est dommage mooy que nos intellectuels ne comprennent pas en tant que tel impact bu lutte bi def ci société. Parce que boo demee nga xool keroog Lutte TV, y a 2 millions de vues, 2 millions de personnes di seetaan combat boobu noonu. Ça veut dire que tey mbëri am na ñu représenté ci dëkk bi. Ñun nag ñi nga xamante ne nous sommes les promoteurs, ñu ñoo leen tëgg. Bu ñu leen tëggul ñoom du ñu bëre. Les sociétés nationales dañoo war a jóg ñu jàppale les promoteurs. Waxuma ñu jàppale Jàmbaar Production, ñu jàppale les promoteurs. C'est important li may wax nii, ñu jàppale tous les promoteurs, jàppale leen, xam ne tey li ñuy def dañuy créer emploi. Làmb ñaata activité annexe ñoo ci am? Am na ñuy jaay crème, am ñuy jaay bisaab, ñuy defar t-shirt, ñuy defar ay casquette, ñuy defar ticket yi.
Ñaata nit, y a la presse, ku nekk ñi ci am ay contenu et tout. Donc il faut ñu bàyyi xel làmb, xam ne tey ñu koy tëgg, les promoteurs tey dañuy contribuer ci développement dëkk bi, ñu nekk ci secteur privé bi. Donc à l'État du Sénégal, au ministre des Sports, ñëpp ñu xam ni tey les promoteurs ont besoin d'accompagnement, de sponsoring. C'est-à-dire que affaire bi nekkul par exemple des enveloppes d'argent ñuy joxe wala loolu. Nit ñi lu ñu soxla mooy tey les sociétés nationales dugal seen loxo ci làmb.
Mais est-ce que yéen a ngi def démarche yi? Parce que tamit souvent dañuy gis seen discours, nañu ñëw jàpp, nañu ñëw jàpp, nañu ñëw jàpp. Est-ce que yéen a ngi def ay documents yu am solo yoo xamante ne professionnel la ngeen di déposé? Est-ce que yéen a ngi def?
Bon, ñi ngi def ay démarches parce que ñi ngi déposer suñuy demande de sponsoring un peu partout. Mais comme li may wax, xam nga, les sociétés privées du par force la ñu war a sponsoriser, mais y a des sociétés nationales yi fi nekk yoo xam ne dañoo war a dugal loxo ci sport. Lamine, au-delà de tout ça, da ngay jël sport en général, à part l'équipe nationale de football ak équipe beach soccer bi gagné, sport bi y a beaucoup de problèmes. Tey équipe nationale, lu mu le fait que mu jël Coupe d'Afrique, moom mooy l'arbre qui cache la forêt. Donc dañu war a xoolaat même dans nos clubs de championnat naka la ñuy fexee tey équipe yi professionnel.